Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, dellu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info ni ñu koy baaxoo, ni ñu koy defee kon waxtu wu nekk. Soir d'info tey ñu ci am gan gi di madame Lucie Sané. Dootul ku ñuy présenté ci réew mi. Moom madame Lucie Sané mooy njiital collectif gi jaboote famille des détenus politiques. Ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, soxna si, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di leen remercier ci invitation bi, di am yaakaar ne dinañu am possibilité mun fi waxtaanee li nga xamante ni moo concerné suñu njaboot, comme ni nga ko waxee, ñu tuddee leen ay détenus politiques.
Laata ñuy taxaw sànq ci plateau bi, dégg nañu ay information, bàyyi nañu diw, jàpp nañu diw, diw nee nañ dañ koy libéré. Information yan ngeen mujjee am ci ñi leen tax di xeex, mu di ñi ngeen tuddee ay détenus politiques?
Waa, information yi ñu mujjee am moom, information bànneex ak mbégte la. Waaw, fi ma taxaw nii, Yàlla xam na ne je suis pleine d'émotion. Maa ngi am mbégte bu rëy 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 bi ma déggee ne am na ñenn ci suñuy njaboot ñu bàyyi. Voilà, donc à peu près mun nañ ci dénombrer une vingtaine, su ma juumulee, aw ma exactement le nombre exact. Mais boobu ba léegi nii information yaa ngi tombé te ñu ngi koy vérifier. Mu doon mbégte goo xamante ni ñun ci biir kuréel gi, benn yaay téyetul boppam, benn soxna téyetul boppam. Ñuy am yaakaar ne nag luy am tànki kanam la, dootul amati tànki ginnaaw.
Dañ lay faral di dégg ngay wax ne li la tax di xeex bokk na ci li nga doon yaay, am yeneen yaay yu nekk ci fitna, waaye yow sa doom dafa bokk ci ñi nga xamante ne ji dañ leen a tëye. Bàyyi nañ ko wala moom it jotagoo ci information?
Déedéet, moom bàyyeeguñ ko, moom bàyyeeguñ ko. Dégguma benn yoon ñu ne bàyyi nañ ko, amaguma ci benn information. C'est vrai, man ni ki yeneen yaay yëpp, man dama jóg rek porter sama combat wu doom, mais ci biir loolu laa xam ne man rek nekkuma ci cas bi, bëri na ay cas. Donc ñu rapproché wu ak ñi nga xamante ni ay personnes de bonne volonté lañu, wax dëgg Yàlla, ñuy jàppale ñu ba ñoo taxawal collectif bi nga xamante ni moom lañ tuppee duppee ñi nga xamante ni ñooy njaboot ak wayjuru détenu politique yi, ñi ñu tuddee détenu politique. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme la, wax dëgg Yàlla, ndax bu dañu jàppoon li ñu xamoon ñun ci suñu réew mooy que ne ki ñuy jàpp ba naan ñu ngi koy dugal kaso ba di ko fa denc, mu fay def weer sax, dafay fekk ñu ne dafa def njombe, maanaam dafa tooñ, dafa def loo xam ne suñu société mayewu ko, loi yi mayewuñ ko. Mais bu ñu demee ba léegi nii, dañuy seetlu ne ñi ñu jàpp ci ñi ëpp ci nekk ci biir prison yi, wax dëgg Yàlla, ay li ñuy tuddee ay maanaam wax seen xalaat ci réew mi mooy tax ñu jàpp leen.
Délit d'opinion.
Ay délit d'opinion, ay bokk ci far ci parti mooy tax ñu jàpp leen ak yu mel noonu. Te ñu jàpp ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, faw mu am ku jiitu, faw am topp ku ci topp, mais ku ñu mën a jiital ku nekk, mais ay carte par parlo mooy tax ba nga jiitu. Kii danaan diw laa faral, kii de man faruma ak diw, diw laa àndal. Ci biir gox sax dafay am kii sama xarit la, kii du sama xarit, kii ne man ki dul sa xarit mooy sama xarit. Donc je pense que ne vraiment fi ñu toll nii, réew mi warul mënoon na bañ a yegsi fi mu yegsi nii tey. Donc ay ndaw lañu yoo xamante ni ñu ngi woon seen i liggéey, am seen teraanga, am seen sutura, di jàppale seen i njaboot, seen i wayjur, dégg nga, wax dëgg Yàlla, am njëriñ lool ci réew mi, ci secteur bu mu mën a doon nag. Secteur yépp a ngi woon ci prison bi. Wax dëgg Yàlla, ñu jàpp ne politique daal jarul yenn yi.
Mais am na ñoo xamante ne ji xëy na ànduñu ak yéen ci baat bi ngeen di faral di jëfandikoo muy détenu politique, parce que naam ci ñeen jàpp am na ci ñoo xamante ne ji délit d'opinion lañ leen jàppee, maanaam wax seen xalaat, xalaat ba méngoowul ak ni mu waroon a méngoo, ñu jàpp ko, loolu dañ koy dàq. Mais gis nañ ci ñoo xamante ne ji dañoo def njombe ju jarul téye leen, appel à l'insurrection, incitation à la violence, acte criminel, ci jamono jooju lañ leen jàppee. Tey bu ñu bëggee ñëpp bëgg leen a tuddee ay détenus politique, ndax du xajamal seen xeex bi? Maanaam est-ce que du néewal doole combat bi ngeen di mënee?
Man damay jëkkee ci appel à insurrection boobu, parce que defe naa ne tuuma la boo xamante ni daanaka ñoom ñëpp ñoo ko bokk, appel à insurrection boobu. May laaj ndax insurrection amagum na Sénégal? Ça, c'est une question que je me pose, ma lay koy laaj yow mi, ndax insurrection mës na am Sénégal? Parce que jàpp naa ne entre sax wax ji ak jëf ji, vraiment bu fekkonte ne wax ji njeexital bi mooy que ne biñ ko waxee loolu am na, à la rigueur ñu wax. Mais bu fekkente ni ñu ngi koy wax ci contexte politique encore lañ koy waxee ak langage politique bi, jàpp naa ne yooyu ay mbir la yoo xamante ni jaruloon ñu ciy tànn.
Mais est-ce que buñ tëjul woon seen gémmiñ ba leen ñuy continuer di woote à l'insurrection, insurrection du fi am?
Mais
te bu boobaa gisandoo lay doon daa mel ne
Mais ñoom discours bu ñu fi mës a tenir bu ci nekk, dégg nañ ko fi avant bi Ablaye Wade nekkee au pouvoir. Dañuy dem déloger le président, dañuy dem nangam, dañuy dem nangam.
Mais yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Mais njiit bi fi nekkoon xëy na dafa defoon preuve de dépassement, et puis mu amoon aussi ñàkkul ay conseillers yoo xamante ni dañu animé woon de bonne foi ba dugaluñ ko ci benn guuta bi. Mais pour en revenir ci situation bi nga xamante ni moo xew tey ba mu yóbbu ñu ci impasse bii, ba mu indi ñu ci impasse bi, mooy que ne dañu nekk di manipuler ki nga xamante ni day njiit, te loolu baaxul. Bu fekkente ne Yàlla dafa dogal nga am rapprochement ak koo xamante ne askan daf ko wóolu, yaakaar ko, gannaaw Yàlla ñu jël destiné wu tout un peuple, toute une population, toute une nation, teg ko ci loxoom, ki koy dimbali mooy ki koy wax ne que fii boo fi tegee sa tànk dina la jural njariñ te mu dëggu. Mais bu fekkente ne ay opportunistes ñoo lay wër, lépp lu ñu lay wax ci seen calcul personnel lañ koy teg, loolu mën na la indil yeneen musiba.
Allez-y, allez-y.
Pour en revenir ci li nga wax léegi nii, ñun nekkuñu fi di parparloo wala di faral ay ñoo xamante ne dañuy def ay naka sa dul noonu. Man personnellement, man loolu bu fekkante ne dafa am ci sama doom, balaa kenn di ko xam ne may taxaw wax ko. Bu laajee jox ko yoon, ma man maa koy jël, man ma yóbbu, ma jébal ko yoon, ma ni Suzanne, parce que man ku ma xam rek xam ne man li ma mus a xeex sama àdduna injustice la. Man bëgguma injustice, mais bëgguma tam koy jàdd yoon, ndax réew mi dafa war a nekk réew moo xamante ni ci droit lañ koy teg, te réew mu tegoon ci droit la, réew mu am ay valeur. Ñi nga xamante ne tey ji dañu def loo xam ne mun nañu wax ne ay délit la, man gisuma ko. Gis nañu nag très souvent dañuy naan ay ñiy def ay casse, ñiy def nangam. Casse yooyu, c'est des conséquences d'une situation. Qu'est-ce qui provoque ces casses envers ces jeunes? Man dama jàpp ne dañuy manifester seen mécontentement. Peut-être jàpp nañ ne loolu mooy meilleure formule bi, mais ça ne veut pas dire que ne dama koy cautionner. Su ma mënoon jot ci ñi koy def, dama leen di wax ne bu leen meratee, bu leen yàq. Amaana di ngeen di yàq, balaa ñu ko liggéeyaat dina yàgg. Mais lan moo waral jeune bi muy dem di mer ba mu yegg si bu yegg si yeggee ci boobu extrémité? Loolu tamit lu jar a càmbar la, lu jar a seet la.
Mais ci sa biir Ci sa biir yi wax sànq, nee nga dañoo am njiit boo xam ne dafa am ñu ko wër di ko manipuler, mais jàppoo ne également ndaw ñi caabi féete ginnaaw ñu tëj leen, ngeen tudde leen ay détenus politiques, amu ci ñoo xamante ne jiit politiciens yi dañ leen a manipuler ba dugal leen ci guuta? Bon, ci sa xalaat.
Waaw, man ci sama xalaat, loolu du ma ko wax. Li tax du ma ko wax mooy xam nga man lan laa analyser ci situation opposition bi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ndaw ñi. Dama jàpp ne dañoo gis un leader boo xamante ne dafa porter un combat boo xam ne kenn ku nekk ci ñoom mu ngi doon nelaw ci sa biir. Gisuñu ku am engagement bu leen permettre ñoo rallier ci. Bu ñu fàttale ko quelques années rek, sorewul dara ci suñu ginnaaw, avant que ñuy am cette nouvelle ère politique là, li ñu gisoon mooy que ne ñëpp dañoo toogoon seeni kër. Taux de vote yi ñu daan am ay taux yu infime la woon. Pourquoi? Pourtant Sénégal tollul noonu, population bi dépassé na loolu. Donc loolu waroon na, densité bi ñu am waroon na mun a feeñ ci urne yi. Mais boo xoolee, presque même pas le tiers de la population du Sénégal ñoo daan déplacé wu, mu leen koy jaral ñuy dem ci urne yi. Dañ daan toog ko mel ni man, j'ai jamais fait la politique. Man musuma politique, mais nag damay def sama devoir citoyen. Président Macky Sall, bokk naa ci ñi ko sànni carte mu falu faluwaat. Bokk naa ci ñi nga xamante ni saa boo ma déggee ne projet bi projet état la, dégg nga, tout ce qui concerne la dimension communautaire, man dama ciy engagé wu à fond. Ku ma xam-xam loolu. Parce que li ma mës a ñor mooy lu développer askan bi. Te un président, un njiit, boo koy dimbali, da nga koy dimbali ci loo xamante ni moo koy mën a indil ay résultats yu positif, te nga bañ cee xaar dara ba dara booloo jeex, parce que askan wi ñoo ko bokk. Dégg nga, donc man li ma gis mooy que ne xëy na jeunes yooyu dañu retrouver ci benn discours, parce que man, le président de la République bi mu fi amee problème à l'époque ak suñu maam Ablaye Wade, ba ñu génne ko assemblée bi mu doon demander à ce que Karim mu ñëw taxaw def ki, man daf ma révolté woon. Man musuma politique. Tey ji ne daa tudd benn tur muy Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye mi dëkk Parcelles Assainies.
Ancien ministre de l'Intérieur.
Ancien ministre de l'Intérieur. Monsieur Mbaye Ndiaye, si vous vous souvenez bien, jour bi nga doon ñëw dans le département de Pikine ànd ak Youssou Touré, man maay femme Joola bi taxawoon ne la sa discours bii nga tenir en tant que séeréer, je prends l'engagement aujourd'hui en tant que Joola, ma fasante ko ak yow kóllëre pour te dire que ni musuma politique, mais tey dinaa engagé wu auprès du président Macky Sall. Donc je suis cette femme là aujourd'hui.
Boobu fekk na ñëw ci nguur gi.
Boobu fekk na jotagul si nguur gi. Jour boobu la indi woon Youssou Touré, syndicaliste, dans le département de Pikine, au siège de l'APR de Pikine, dégg nga, sur la route des Niayes, di ko présenter waa Pikine.
Loolu yàgg na.
Non, yàgg na, kon du tey.
Ça fait plus de 12 ans.
Wallaay wallaay, ma ciy jaar di am une pensée pieuse à notre défunte sœur, dégg nga, kii Fatmata Makhtar. Jamono yooyu moom moo ñu daan coacher, di ñu kii. Dañ daan cotiser téeméer téeméer pour jënd chaise yi waa APR di toog. Kon loolu du tey. Mais discours Macky Sall moo ma convaincre woon, te ma jàppoon ne dañ ko tooñoon. Mais man musuma politique.
Mais ñi ma xam ñëpp daan ànd ak ñoom ci développement, ñu ci bëri retrouver nañ seen voie ci politique. Mais man, j'ai toujours dit que ne dama resté sama constance, mooy que ne man langue politique mënuma ci dem, xëy na sama jikko moo tax.
Très bien, ñu waxtaanee leneen. Fan yi ñoo ngi dégg projet de loi bu jëm ci amnistie fait yi fi amoon juin 2021, mars 2023. Laaj bu njëkk bi mooy, du ma ne ndax ànd nga ci, parce que koy xeex nga ñu génne détenu politique yi moom, bu amee yoon pour ñu génne leen da nga koy tàccu. Mais ñi nga xamante ne ji dañ leen cee yàqal, ñu ñàkk ci lu bari, ñii di ay privé, ñii di public, ñooñu tey est-ce que yéen a ngi leen di xalaat?
Voilà, merci beaucoup. Man jàpp naa ne loolu nga wax dama koy dëggal. Ñun njaboot yi nga xamante ni ñun lañ tey suñuy doom, li ñu ñor mooy nañu bàyyi suñu doom ñu génn. Ndax defuñu crime, defuñu délit. Bu ñuy wax naan ay terroriste, man jàpp ma ne terroriste am na fi, parce que dama jàpp ne loolu bu ñu koy tenir comme discours sax, est-ce que du naxasal sax suñuy institution? Parce que vraiment suñu armée xarañ na xarañ boo xamante ni bu fi mënee jógee di dem ci ay réew di fa def ay intervention, suñu service de renseignement généraux yi nekk fi di liggéey liggéey bu mucc ayib, ñuy toog di wax ne ay ndawu Sénégal ay terroriste la ñu ba ciy génnee benn nombre bu takku, damay jàpp ne sax est-ce que loolu dina méngoo ak respect bi ñu war a jox ñooñu? Benn. Beneen bi mooy ay forces spéciales ak yooyu ñu tuddal yooyu, wax dëgg Yàlla suñu réew xamuñu ko. Encore une fois, dañu am benn armée bu républicaine, armée boo xamante ni man ci borom tenue laa màggee, laa yaroo ba toll nii. Sama njaboot gi seeni waajur sol tenue ba xëy retraité. Dama leen gëm, dama leen fonk, dama leen respecté. Kon jàpp naa ne am na wax yoo xam ne sax bu ñu koy yëkkati, est-ce que ñooñu bu ñu koy dégg ca fa ñu toog sax, bu ñu sañoon a manifester que ne li ngeen di wax neexuñu, est-ce que duñ ko manifester? Kon loolu nañ koy sóor. Beneen bi mooy ñun jàppuñu ay doom yoo xamante ni ay bandi lañu waaye ay woyu lañu, c'est pas des trafiquants. Jàppuñu leen ci benn délit, ay délit d'opinion, ay fii laa far, fee laa far. Kas yi moom nañu xool kas yi ñan ñoo doon kase, mais ñi doon kase bu fekkente ni c'est des flagrants délits, dama jàpp ne flagrant délit nañ ko jàpp àtte borom. Buy tëdd un mois, 2 mois, 3 mois, 6 mois, mu dem tëdd penam, après ñu bàyyi ko ñu dem. Mais on ne peut pas imaginer nga jàpp nit ki collé ko ay motifs de flagrant délit. Même kiy def appel à insurrection, c'est un flagrant délit. Mais pourquoi ñu koy jël di ko yóbbu en instruction? Instruction bi dafa mel ni léegi dañ ko jël pour régler des problèmes politiques, lépp basé wu ci calcul politique. Nga yóbbu doomu jàmbur en instruction, bàyyi ko fa un mois, 2 mois, ba un an, plus de un an jëm 2 ans, koo xamante ni xëy na moom moo yoroon njabootam, moo yoroon famille am nekk. Vraiment loolu dafa nekk loo xamante ni lu metti la, dafa nekk loo xamante ni man personnellement jàpp naa ne jaaduwul. Pour en revenir à votre question, ñun li ñu intéressé mooy ñun njaboot gii nga xamante ni jàpp nañ ne seen place non seulement du foofu, seen place a ngi ci seen i wetu njaboot, seen place mu ngi ci seen i bureau, mu ngi ci seen i service, mu ngi ci seen i atelier. Nañ leen bàyyi ñu dem. Ñoom ñi defoon pexe nag ba dugal leen, ñoom ñoo mun a xam fan la ñu mën a jaar ba ñu élargir leen. Mais man je dis, man Lucie Sané, képp koo xamante ni dangaa faat bakkan ci réew mii, loolu du lu ñu war a nës nësal. Te gis naa ne depuis jamonoy Ablaye Wade amoon nañ fi 15 morts avant Macky Sall di ñëw au pouvoir. Te Macky ci boppam, monsieur le président, vous m'excusez, mais defaloon nañu benn promesse comme pour dire que ne bés bu ko Yàlla joxee nguur gi, yooyu yëpp dinañ ko élucider. Mais jusqu'à présent man awuma ci benn loo xamante ne nee nañ kii lañ ci arrêté wala lii wala enquête bi fii la toll. Ñu ñëw tey ji, depuis mars 2021 ba léegi nii, on nous dénombre à peu près 80 wala 70 jeunes yoo xamante ne rey nañ leen. Mënuma confirmer wala ma infirmer chiffre boobu, mais li ma mën a wax mooy que ne li ñëpp a gis moom laa gis. Ndax ñun ñëpp gis nañ ne dañuy gis ay nit yor ay armes à feu di tirer ci ay citoyens sénégalais. Qui sont-ils? Qui sont ces gens-là? Kan moo leen yónni? Même ak ku ñu mën a doon, jàpp naa ne bakkan.
Mais wax nga ko sa biir yi wax, ci biir homme de tenue nga yaroo.
Waaw.
Xam nga ne lu ne mënees na koo xalaatal force de défense et de sécurité ba mu des ñu jël fital di fital ci askan wi.
Xamee wuñ leen ko woon de.
Donc la ñuy wax ne force occulte la aussi neexut a weddi, ndax homme de tenue du jël fetal di fital ci askan wi, kenn tàggatuñ leen ci. Donc buñ ko dee def, war nañoo seeti feneen fu mu féete quand même.
Waaw, man loolu du ma layal ñi ko def homme de tenue lañu wala du ñu homme de tenue. Li ñëpp gis moom laa gis. Man personnellement, li ma ci gën a remarqué mooy même bu dee x ou y personne moo koy def ak fu mu mën a bokk, force occulte ou pas, en tout cas nit lañ ñoo xamante ni ñoom ak ñi daan sol tenue yi ñuy bind ay police ñoo daan ànd. Loolu moom ñëpp gis nañ ko. Loolu moom kenn du ko weddi. Caméra yaa ngi fii, nit ñaa ngi koy gis saa su nekk. Ñi ñuy gis ñu leen di jàpp, di leen dóor ay coups de crosse, dégg nga, di leen dóor seen dàll yi nga xam ne ay rangers la, ni dàll yi méttee, ñëpp ñu ngi ciy teg seen i bët. Man loolu ñun xamuñu ko woon. Te ñun suñu papa, ils étaient très rigoureux.
Mais ñun, façon violence bi muy jóge ci kuy sol tenue, ñun xamuñu ko woon, wax dëgg Yàlla, ñun xamuñu ko woon. Donc bu fekkente ne yu mel noonu nit ñi ñu ngi koy seetaan di ko gis, dafay yokk sax révolte ci ñun. Et pourtant jàpp naa ne coow lii ñuy coow tey jii sur le plan politique, loolu moo jaroon coow. Pourquoi duñu coow ñu wax ne mais lii nañ ko arrêté? Ana ñun ñi suñuy njiit? Ana ñun suñuy kilifa? Man ba ma ko gisee, c'est parce que ñoom ils sont mieux renseignés que man. Mais kan moo ko def, ku ko deful, ku la yónni, foo bokk, mais du man maa koy élucider. Mais doon na gën tey jii ñu ne waajur yooyu seeni doom kat ci circonstances yi lañ faatoo, moom ñëpp gis nañ ko. Mais ñu ne leen seeni doom diw moo leen faat, wala fii la ñu jógee, ñi leen faat fii la ñu jógee, au moins sax ñu am lu leen defal. Mais ñëpp a ngi nekk ci njàqare goo xamante ni kenn ñemewul yëkkati kàddu mu wax. Mais loolu tamit bu ñu demee ba am réew yi yegg foofu, surtout ñun ñu daan ñu dëppee duppee pays de la teranga, mais bu ñu demee ba ñu instauré fi benn terreur, benn peur, kenn ñemeetu la dugg Sénégal. Doomu Sénégal yaa ngi ci bitim réew, ñemeetuñu sax ñibbi si seen biir réew. Kaso yi du ñi nekk ci suñ prison yi, mais ñi nekk à l'extérieur ñemeetuñoo teg seen tànk ndax opinion, ay délit d'opinion yoo xamante ni peut-être que ni moom la ñu leen mën a toppee. Ñemeetuñoo ñibbi Sénégal, seen waajur yi ñu abandonné leen comme ça ni. Mais est-ce que tam loolu baax na? Mais man dama jàpp rek en tant que yaay, dégg nga, ma jàpp ne kàddu yi dina dégg ci ay nopp, dina dugg ci ay nopp waajur, ay nopp yu ko dégg. Parce que quoi qu'on dise, même njiitu réew mi dafa am njaboot, soxnaam moo ngi fi, dafa am njaboot, jigéen la comme ñun. Ñu nekk di dund souffrance boo xamante ni wax dëgg Yàlla ci politique rek lañ ko jëlee. Man jàpp naa ne société bi Sénégal moo war a ëpp intérêt politique yi nga xamante ni moom la ñuy daw.
Très bien. Laaj bu mujj bi mooy yaa ngi woon ci combat bu jafe, mu di ñu denc kaso, ngeen fexe ba ñu génn. Yéen a ngi am résultat ndànk-ndànk. Fan la combat bi gënoon a méttee? Ay moyens la, ñàkk interlocuteur la, fan la méttee?
Combat bi fépp la méttee. Ñàkk moyen mu ngi ci. Ku nekk xam ne boo jëlee lu mat 1000 ndaw dugal leen ci biir kaso bi, lu mat 1000 ndaw dee ci océan bii. Xam nga ñii dañoo mer sax di kase, mais am na ñoo xam ne dañoo mer gàddaay génn réew mi, ci njaboot gi la ñu bokk. Ay junniy ndaw génn Sénégal. Ñii
Mais dooguma la, mais ñaar yëpp it mer waru ko justifier. Mer warut a tax nga yàq alal jàmbur, mer warut a tax nga jël géej gi di tayle sa bakkan.
Du ñu ci d'accord. Mais kenn ku ñu nekk ak na muy manifester li ne ci moom. Yàlla moo bind te yemalewul. Nee naa la man bu ma jotoon ci ñooñu wala ma gis ku koy def, dama lay woone la kaay ma jox la xel, bul defee nii, defeel na le. Su ma ko amoon moyen boobu, loolu laay def. Te xam naa ne seeni waajur bu ñu mu amoon moyen boobu wala ñu yëg leen, bu fekkente ne loolu nekk na, loolu la ñuy def. Xam nga kiy jël yoonu géej gi wala yoonu Nicaragua bi wala désert bi dem di ca dee ngir ñàkk espoir ci réewam, loolu jar na jàngat. Mais kenn waxu ci, ébruité wul kenn. Musuma dégg sax officiel bu génn taxaw au nom de je ne sais quoi mu présenter ay condoléances wala mu sax apporter soutien, dégg nga, à ses parents yi nga xamante ni ñoom ñoo fi des tey. Kon yooyu yëpp ça mérite question. Dañu am crise sociale, on a une profonde crise sociale. Balaa ñuy régler ces crises institutionnelles yi ñuy wax ni, il y a une profonde crise sociale. Te crise sociale boobu li ko engendré yëpp mooy cette situation politique là. Depuis 2021, les politiques ont pris en otage la population sénégalaise. C'est pas normal, c'est pas sérieux.
Beneen phénomène boo xam ne bëggoon naa ci am sa xalaat, bien vrai que dernière question may na woon loolu, mooy gis nañu également violence bi ci réseaux sociaux yi. Tey ñu bëri jàpp nañ ne politique yi ñoo ko fi instauré, dugal ci jeunes yi, ba tax na amut war ma amatu fa kilifa, dañ ko fay saaga, xotti fa war may institution sa, kenn respecté tul kenn. Violence boobu nga xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi, te ne politique yi ñoo ko dugal ci boppu jeunes yi ba jeunes yi engagé wu ci, noo ko gisee?
Muy lu ñaaw, muy lu waru la ne. Waaye nag réew moo xamante ni bu fekkente ne mag ñi waroon a yar yedde ñoom ñoo tegul ci fa ñu war a tege, dina jafe lool ndaw ñi ñu teg leen ci yoon. Kon je pense que ne ñun mag ñi, ñun ñoo war a def suñu autocritique bu bopp. Ñun politique nañu, politique bu ma ko waxee c'est entre guillemets, mais man sama jamono ñi daan dem di ànd ak politique yi di kii xamuñu woon loolu. Man nee naa la fi engagé wu naa aux côtés du président Macky Sall, mais xamuma keneen, xamuma kenn du wax ne base bi Lucie Sané bokk na ci, mais j'ai porté ma politique, apporté suma contribution, dégg nga, ci liggéeyam autrement. Ñun loolu la ñu xamoon. Ñun li ñu daan compétir mooy que ne am naa xam-xam, dama la koy jaay, ëppoo ma xam-xam, damay wuti xam-xam. Ñun loolu la ñu xamoon. Nga am un leader, dégg nga, ngeen ànd ci njub, nga gëm ko. Mais bu ñu demee ba léegi nii, dañu constater benn crise des valeurs bu notoire et sur tous les plans et à tous les niveaux. C'est déplorable pour un pays comme le Sénégal. Mag moo daan yar, mais léegi nii ci ay mag la ñuy toog, ngay toog ci télévision, dégg nga, yàgg sa njaboot, nga dégg mu kalaf bu toog, muy magum Yàlla jëmu mat la kilifa, muy génne ay mots yoo xamante ni incendiaire, diw dañ ko war a rey.
Ñii dañoo war a taal seen kër, taal seen njaboot, ñii dañoo war a nangam, pourtant dara fekku leen ci. Et pourtant, dégg nga li nga xamante ni c'est les lois du Sénégal, de par leur caractère général, mais dafa war a nekk impersonnel. La loi doit être appliquée à tous. Ñun, on ne peut pas nous empêcher de dire que ne nos enfants, c'est des détenus politiques dans la mesure non seulement ci ay contexte politique lañ leen jàppee, ci la ñu defee seen i discours, ñoo xam par fougue, par nangam, ci lañ leen jàppee. Mais il y a d'autres yoo xamante ni ils font pire, ils disent pire, mais ils ne sont jamais inquiétés. Mais je pense que ñi nga xamante ni ñu ngi fiy commettre des délits réels, des délits de droit commun, ñoom la ñuy bàyyi fii, ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu, alors que kii dafa jël micro am rek toog ci Facebook bi wax wala def benn vidéo wala def benn post, on te laisse moisir en prison.
Mais am na loo xam ne war ñu fa yegg aussi, parce que di saaga institution ak di saaga ay njiiti réew it, xëy na bu ñu ko bàyyee mu jàll, dana jur leneen.
Saaga institution, loolu c'est autre chose, mais dafay renvoyer ba léegi ci li ma lay wax. Gi nga ñi nga xamante ni tey jii ñoo waroon a ormal institution yi, ñoom ci seen bopp bu ñu bafoué institution yi, mënuñ laa obligé wala man ñu obligé ma à ce que ma respecte institution yi. Institution yi, cadre bi mu ngi fi. Mais la pratique, la faisabilité, c'est quoi? Qu'est-ce qui se passe? C'est là où le bât blesse. Donc dama jàpp ne gis nga li xew nii, nañu taxaw vraiment ñu càmbaraat ko, ñu xool en toute sérénité que ne lii intérêt personnel yi ñuy mettre en avant jaru ko, jaru ko. Bu ñu ngi sacrifier askan wi, ñu ngi sacrifier ndaw ñi, ñu ngi sacrifier ndaw ñi bu baax a baax a baax a baax. Lii dee ci géej gi ak lii dee ci seen histoire politique yi, kenn xamul nu mu toll. Loolu baaxul ci am réew.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, madame Lucie Sané. Amoon mbégte àndoon ak yow ci Soir d'info. Jaajëf.
Waaw, maa ngi lay gërëm yow tamit. Wax dëgg Yàlla, xanaa lancer un message à l'endroit du président de la République, di ko wax: monsieur le président, lii nga tàmbalee nii, bu la ci dara jëlee, il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Te ñoo ngi sàkku aussi, toujours dans le cadre de la lutte bi nga xamante ne ñun ñu ngi koy def, tojuñu, sànniwuñu, du suñu cër, mais ñu ngi ñaan képp koy jaboot rek ñun fas yéene demander autorisation ñu may ñu ko ngir Yàlla li lay war a suuli. Commandement territorial, ñu ngi leen koy ñaan fi solennellement à travers ce plateau, ngeen may ñu ko rek ñun ñu dem toog toogaanu ñaxtu, wone ne ba léegi nii rek suñu doom yi seen situation naqari nañu. Ngeen may ñu ko ñu def sitting boobu ñu prévoir le 17, muy ginnaaw suba samedi. Ñu bëgg képp koo xamante ni rek ci askanu Sénégal nga bokk, moo xam nga sol tenue nga bañ ko sol, koo mën a doon nga ñëw, parce que société bi moo soxla, doomu Sénégal ñoo soxla, ay yaay, ay papa ñoo soxla ku leen soutenir. Ngeen ñëw ngeen jàppale ñu, marqué seen présence, ñu toog wax président ne ko dañoo bëgg nga bàyyi suñu doom, mu bàyyi ñu doom yi ñu ñibbi, jëkkër yi ñibbi ci seen wetu borom kër, papa yeeg yaay ñibbi. Ñu ngi leen di sant di leen.
Fan ngeen ko bëgg a defee?
Ñu ngi ko bëgg a defee place de la Nation, ñu ci woo ñëpp nag.
Ban jour? Le 17 ngeen bëgg a
Le 17 samedi bi lañ ko bëgg a defee, incha Allah, à partir de 15 heures, si toutefois que ne autorisé nañu. Ma koy baamtuwaat, ñu leen di ñaan rek li lay ngir jëmmi yéenoonte bi, nañ ñu ko autorisé, parce que tamit nit bu amee lu ko metti, may ko fu mu toog waxee ko fa rek. Waaw, amuñu kàttanu marché nag, waaye nañu may ñu lal suñu basang toog rek. Waaw, ñun loolu rek lañ bëgg.
Jërëjëf Sané, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Madame Lucie Sané mooy présidente collectif famille détenue. Moom la ñu amoon ci Soir d'info, amoon mbégte dalal ko, gërëm ko bu baax a baax, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti naan ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Merci.